La jóge, du kaso.
C'est vrai.
Mi ngi woon ci marché bi. Ak ñeneen ñi nga xam ni maanaam booy xool seen opinion moo leen fa jëlee. Kon boo xoolee marché bi, marche la d'abord boo xam ne marché ñi ñu jàppoon la ak ñi ñu tere woon wax. Ñi nga ne woon ca Assemblée nationale dama leen di effacer. Ñi nga doon effacer ñi ngi nii.
Ñoo mujjee apparaître daal.
Boobu di benn.
Gomam baaxul.
Ñi gomam baaxul. Parce que ñoom ñoo dajaloo génnee seen mbooloo ñoom. Parti politique yi génnewuñu seen mbooloo de, dañ leen invité rek ñu ñëw ak yeneen mouvement yi. Du marche boo xam ni maanaam comme ni ñu ko doon defee dans les partis politiques classiques. Nga xam dañuy jël budget jox la, nga dem ca koñ ba gaare fa Njaga Njaay, yéegee paa yi, maire yi nga jox leen ay genre tissu, jeunes yi doon ataaya nga leen bàyyi leen ataaya bi ngeen ñëw 5000 a ngi nii, kenn joxul kenn ñaar dërëm. Les gens sont sortis massivement, mooy ce qu'on appelle le Sénégalais du quotidien. Boobay première cause bu mën a expliquer marché bi. Deuxième cause bi, boo duggee ci mbooloo bi laalanteeg ñoom, maanaam nga saafonteeg ñoom, da ngay seetlu ne le monde du travail ñoo fa ëpp.
Mooy les licenciés.
Wa ñoo les licenciés. Le moo tax ma ne le monde du travail ñoo fa ëpp.
Absolument.
Ñi nga xam ni maanaam dañ leen dàqoon, ñu naan ñi ñu dàq de gis ñu leen fan la ñu nekk. Lu tax génnuñu? Lu tax wootewuñu? Lan moo tax taxawuñu wax seen soxla? Ñooñu ñoo génn keroog feeñ fa naññ boo xoolee ak seen ay pancarte. Def mbooloo mu takku yanu xew bi, parce que xam nañ ne nag actuellement ñi ngi soog a comprendre que ni en réalité régime bi doon nelaw lii rek mun yee mooy une manifestation massive taxaw ci mbedd mi. Loolu mooy premier mbooloo bi ñëw. Deuxième mbooloo bi mooy jàmbaaru jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ay marché di jaay ay jën, jël jën bi def ko ci glacière, teg ci ay def ci ay glace, bàyyi fa ko di ko xaar client, di xaar client ba ngoon jot mu jaay ci ñetti jën, leneen li nëb. Ñoo bàyyi seen ay jën ñëw taxaw. Des mamans ñoo yore ay bool génn di ko tëgg ak ustensiles yi ñuy liggéeyee, yor ko taxaw naan la mënatuma, sama njaay jaratul. Tailleur bi nga xam dafa tëj place am daw si ñëw ne gisatuma client, dëkk bi doxul. Xale bi nga xam ne jakartaawam la yor, moom kenn invité wu ko, moo dawalal boppam ñëw gaare ko.
Ci Yàlla.
Ñëw taxaw bokk ci mbooloo mi, yanu ko moom tamit. Ak nga xam ni maanaam ouvrier la doon liggéey ci bâtiment, nekkoon maçon. Chantier yi taxaw. Dematul dikkatul. Bu yeewoo suba day dem négocier ko si mbedd mi, xool lu mën a am, bu ko mënul am mu dellu këram. Daraan manœuvre yooyu laa fa gis. Ak ñi nga xam ni maanaam ay xale jigéen lañu yoo xam ni dañ doon taqalaat ci ay entreprise yu ndaw di fa lijjanti, di fa am luñ fa di fa wut luñ fa am. Entreprise ñu teg leen ay fisc ak ay redressement ak entreprise faf bàyyi faf ñu faf ñàkk seen liggéey. Xale jigéen ñoo tam ña nga feesoon te marché ba del. Kon mbooloo moomu moo ko composé. Léegi nag boo xoolee Asma, seen argumentaire ñoom régime bi moo dangereux. Parce que lu tax argumentaire bi dangereux, dañ naan la way fii mbooloo amu fi. Asma, gis nga affaire bi. Waxuma sax man du ma dugg sax ci ay débat au chiffre parce que c'est ridicule, lii ku ko xool gis.
Mais au-delà de ay mbooloo nekku fa.
Oui.
Vous venez de préciser lu am solo. Mooy que ce ne sont pas des acteurs politiques qui étaient sur place.
Non. Non.
C'est la population sénégalaise, la population indignée bi taxaw ne man kat de am naa lu ma naqari te ñi may jiite dafay mel ni dañoo gëmba tëxlu.
C'est la population qui est sortie.
Nangu ñoo dégg, nangu ñoo gis, dañuy li ñu bëgg a doxal rek la ñuy doxal. Licenciés yi ñoo ngi ko doon appréhender ah. Ñu mës a génn def marche wala et cetera. Li ni mel, c'est une première pour vous. Est-ce que seconde marche bi du ëpp doole li aussi encore gën a bëri nit? Loolu c'est quel message vous avez voulu lancer aux actuels gouvernants?
Waaw, xam nga lii génn nii. Dama lay wax ne la Voilà, xam nga mbooloo bi kenn du ko werante.
Xoolal lii ci mbooloo.
Du lu nit dinaa table.
Te lii laalewul ak politique.
Non. Déedéet, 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 déedéet.
C'est le lambda qui en a marre de la situation sociale.
Du politique. Xoolal message Asma, Message yi, boo xoolee message yi ci pancarte, jëlal message yi rek, sa technicien zoomal la message yi. Xam nga looy gis? Oyofal bi daa mujjee diis.
Ah oui.
Ndox mi dafa cher. Location bi dafa cher. Nit ñi mëntuñu lekk ba suur. Jeunes yi liggéeyuñu. Immigration bi, suñu doom yaa ngi dee ci géej gi. Libérer les détenus politiques. Caisse noire bi delloo leen ko, jox ko waa Touba ci inondation bi ñu faj seen naqar. Lii la population yi doon wax. Ba tey lii ma la wax nii, déggoo ci message politique ba léegi de.
Dafa teel sax ci Non, absolument.
Très bien, loolu moo tax ma ne la ñoom nañu xam message, parce que gis nga message bi du ñii di génn ci réseaux sociaux yi, parce que xam nga Asma, le système a paniqué. Système bi dafa paniqué en fait.
Donc ñoom ba tey ñoo ngi ci système
Ba tey ñu ngi ci système bi ñoom, parce que lu tax ma ne le système a paniqué, Dañu génn di wax ay affaire de woy chiffre bi, woy mboolam dafa ndaw. Man leen def leen attention, parce que moo tax gis nga astu peuple buggul ku ko tànqam lu buggul ku ko ñàkkal fayda. Peuple buggul ku ko ñàkkal fayda, particulièrement nag le peuple sénégalais. Te gis nga peuple boo ko yoree da nga koy xam, da ngay xam kii kan la.
Benn Sénégalais sax, kenn rek, kenn.
Sénégalais way moytul di ñàkkal fayda sa peuple.
Kenn rek sax.
Kenn wala.
Mooy parce que Diomaye Faye waroon na lii balaa muy tukki def 20 heures mu génn wax ak sénégalais yi. Ne leen ah, dégg naa de seen pancarte yi ngeen ne courant bi dafa cher, lii ak lii laa ci nar. Dégg naa ngeen ne ndox mi facture dafa cher, lii ak lii laa ci mën a def. Dégg naa ngeen ne lekk ak naan bi, ah, ay la yëwoon, maa ngi jëm ci wàññi ceeb ak dëwlin. Dégg naa ngeen ne jeunes yaa ngi dem immigration, bu soobee Yàlla bu ma jógee États-Unis dinaa xool nu ma ko wutalee solution. Askan buy wax ak yow da nga koy déglu, parce que gis nga ñuy génn asma, du question que ni maanaam dañu génn nii pour faux, c'est des gens très sérieux qui sont sortis.
Des pères de famille, des responsables ñu samp kër.
Ay non, dama ne c'est des gens très sérieux. Suñu kilifa gi toog, am na ñoo xam ñoo ko mag foofu, ñu ngi ci marché ba. Man maa la wax lii parce que dama fa nekk, nit ñi di ma nuyu, di waxanteeg man, di saafonteeg man. Ba pare teg si gis nga booy tànqamlu sa askan asma, dafa mel da nga leen di défier, da nga leen di challenger.
Dëgg la.
Parce que dafa mel ne da nga naan leen dégguma leen de, seen yuuxu des na, seen souffrance des na, seen ay coono des na, dégguma leen, gën leen yuuxu.
May leen ma photo Ousmane Sonko, ah, c'est l'actuel chef du gouvernement.
Xam nga beneen lu ñu lay wax, dañ naan la ah, kon que bii yoon gisoo ñu, beneen yoon daañu dellu si nga gën ñu gis.
Waaw.
Loolu moo daloon Macky Sall.
Foofu la problème bi nekk.
Pour rappeler l'histoire, Macky Sall bi mu waxee ne dafa am ay dossiers yu mu teg conc boobu ba léegi la tojle.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Voilà.
Boobu la tojle ba sénégalais yi mer ne kon justice tëddeewul njaxaanaay, et cetera, et cetera. Le vivre quotidien du sénégalais lambda est devenu très cher. Coow mi ngi am ci diggante taxes yi ñu bëgg a teg askan wi, dig seen diggante ak Wave. Wave bañ na, génn na démenti. Yooyu yëpp bokk na ci ay problématiques. Moi, je l'évoquais tantôt parce que dama dund tuuti Centrafrique, gis un peuple frustré nu muy manifester woo, visiter ay dëkk yu mel ni Congo, gis peuple bu frustré nu muy manifester woo. Et là, on voit un peuple frustré. Est-ce que vous vous dites qu'aujourd'hui ñoom bu fekkee ni dañuy nekk dans le déni toujours, c'est une forme d'injure vis-à-vis de ces gens qui ont des problèmes et qui aimeraient avoir des solutions?
Waaw, xam nga kii Astu, gis nga kii Asma.
Allez-y.
Asma.
Asma.
Dafa am le président Mitterrand dafa mës a wax benn phrase. Chef d'état yi bëri di ko jéem appliquer, mais baaxul si ñoom. Moom ba mu koy wax daanaka dem na, pare na ci nguur. Dafa ne woon la première qualité d'un homme politique, c'est l'indifférence. Maanaam homme politique du yëg lu bare, day nangu dékku, du faale dara. Ñii dañ koy appliquer. Xam nga lu tax ma wax la ko? Xam nga message bii mooy lan? Mooy bu fekkee yow da nga bëgg tabax Sénégal, ah, dama lay laaj Asma, est-ce que mën nga defar Sénégal génne ci mbooloo mi?
Déedéet.
Est-ce que yow mën nga tëggaat Sénégal, defaraat justice bi, defaraat santé bi, defaraat suñu transport, defaraat lépp loo xam ne maanaam suñu ay yitte la, te ñëwoo laaj askan bi seen bëgg-bëgg ak nan lañ ko nar a defee? Ñii foog nga déglu leen. Loolu moo tax indifférence, man premier message ma leen wax, dama leen naan génn leen ci indifférence bi ngeen nekkee. Parce que en réalité la gis nga askan buy jóg dalay bett. État bi dañ ko bett. Moo tax boo seetloo dañu mel ne ñu màndi woon ci guddi gi, yeewu suba dese daaj bi. Ñoom ñëpp dañu mel ne ñu am benn genre miir, dañu mel ne ñuy miir di génn. Boo xoolee nan lañ ko nan, au lieu ñu dégg message bi, au lieu ñu dégg liñ leen wax, mooy maanaam premièrement, premier message mooy li ngeen ñu diggoon defu leen ko.
Déedéet.
C'est le premier message. Fàttali leen ñoom nan lañ tudd, rappel à l'ordre lañ tudd.
Oui.
Def leen li ngeen ñu diggoon ci nu ma gën a gaaw. Gaaw leen ci réforme yi, gaaw leen ci justice bi, gaaw leen ci école bi, gaaw leen ci santé bi.
Très bien.
Ñu ne ñoom, parce que ñoom seen réaction, boo dégloo seen ay militants, te looloo gën a grave, daa mel ne dégg ñu message bi.
Oui.
Boo seetloo asma, li ñu gën a focaliser wu ñoom ci ba ñuy tontu ñii, ay xarab la ak ay saaga.
C'est vrai.
Xarab yeeg saaga yi lan lay wane? Day wane ni kon yow nekkoo ci même monde bi sénégalais nekk. Yow da nga nekk si li tubaab naan fiction. Yow nekkatoo ci réalité bi.
Defante.
Yaa ngi ci fiction. Parce que maa ngi dégg seen ay militants, boo leen déggee ñu wax, dafay mel ne kon yow ñii di wax ni kon nekkuñu ci dëgg. C'est-à-dire que yow da nga jàpp ni Sénégal yaa ngi fay seen location normalement, kenn amu ci problème, loolu nga jàpp. Da nga jàpp ni sénégalais yi seen dépense macha Allah ñëpp motal nañ ko. Yow da nga jàpp ni Sénégal boo feebaree dem hôpital, médecin moo lay dab ci buntu bi, gàttandu la, dugal la, lépp baax na. Da nga jàpp ni sénégalais yi bu ñu bëggee voyager fii dem déposer visa rek dañ leen koy accordé, duñ fa ran. Kon da nga jàpp ni aussi également que ni sénégalais yi seen wàllu dundin, li nga xam ni maanaam loolu lañ doon xaar ci autorités yi, tey boo ko xooloon tey bu ñu doon def vote tey, Sénégal day ñëw jox la carte blanche ne la sa lépp baax na.
Très bien.
Waa léegi bu fekkee ni yow yaa ngi ci monde boo xam ne du monde fictif, moo yaa ngi ci monde fictif bokkut ak bu sénégalais di dund, da ngay am benn genre vague. Maanaam gis nga boo xoolee garde côte yi, li leen nar a dal régime bi. Gis nga boo jëlee garde côte yi, mooy ñuy taxaw ci booru géej gi di xool vague yi di ko contrôler. Garde côte des fois dañuy def benn erreur. Xam nga mooy lan? Dañuy gis benn vague buy ñëw ci biir géej gi, seen radar yi wan leen ko.
Boo sàgganee, bu fekkee garde-côte bu sàggan la, danaan kii mooy li tubaab naan vaguelette. Danaan lii benn vaguelette bu ndaw la rek buy ñëw. Nga jékki-jékki vaguelette bi nekk tsunami. Tsunami mooy ngandam vague yooyu di ñëw di jël réew. Yow, au lieu nga xool vague bi di ñëw, mooy peuple bii di ñëw sa kaw, nga xool ni peuple bii di ñëw sa kaw, bu ma fa fekkee du baax, ma teel a jël ay mesures pour maanaam dindi mbooloo bi di ma song si. Nga ne déedéet, lii de mbooloo bu ndaw la, di ko minimiser. Ñu waree la ngay def ay ngay jouer ay Scrabble ak cetera. Loolu mooy ba Abdou Diouf toogee Sénégal, yëgul ni Sénégal am na takk meewu juróom. At boobu la dem. Parce que mooy président boo xam ni xamatul lu xew ci biir population bi.
Donc da nga jàpp nit ñi benn mandat rek la ñuy am.
Non, mais mun naa bañ a yegg sax. Parce que xam nga.
Ah bon, mun na bañ a yegg.
Dama ne la Asma, xam nga luy coow li. Yow, ñii lan lañ bëgg? Mbooloo mi génn, lan ngay xaar? Yow da ngay toog di compter. Muy nga ne tey 1000 la, d'accord, mun na nekk sax 1000 wala 800. Bu subaa ñaata lay nekk? 3000. Après 10 000. Après 15 000. Après 30 000. Lan nga bëgg? Ñu fekk la buntu palais, sonné ci buntu.
Donc yéen da ngeen pare pour que ñi bu fekkee ni dañuy continuer di leen tànqamlu, askan mi gën a def mbooloo bu takku di leen won ak di leen fësal seen li nga xamante ni moom moo di naqar.
Oui, parce que xam nga Asma, nit dafa am fu mu yam ci muñ.
C'est vrai.
Doomu aadama dafa am fu mu yam ci supporter. Xam nga, buñ la falee, boo xoolee peuple sénégalais dafa dese lu dara régime bi. Ñu bëri dañ jaaxle lan moo tax ñu teel a génn. Waaw, parce que dañ defal ñoo xam ni dañ leen defal loo xam ni mosuñu ko defal kenn.
2 ans teelu leen a génn sax.
Mais moom laa lay wax, dañ leen defal loo xam ne mosuñu ko defal kenn. Kan la ñu mës a baleel yoon bi nii ba mu set, ratoon la ko, fobeereel la ko, ne la duggal pale ñii la.
Très bien. On rappelle tout simplement Le peuple sénégalais, xam nga maman, peuple lu mu xamul moom la ñu koy jàngal.
Mosuñu ko defal kenn.
Mais le peuple sénégalais connaît déjà la résistance.
Merci.
Il connaît déjà perdre sa vie pour sa patrie. Faites attention, s'il vous plaît. Dal leen, ngeen waxtaan ak askan wi, parce que ñun seen ndam lañ bëgg. Seen ndam mooy ndamum Sénégal, te sénégalais yépp nekk ci naataange, moom mooy li ñu gënal. Merci beaucoup, sa teewaay fi am na solo.
Merci, Asma.
Déni nag baaxul, parce que le réveil risque d'être brutal.
Absolument.
Ah, nit du bañ gis lu ne fàng. Ndax waaw, kenn du ko jeex. Waaw, mi ngi noonu. Soxna Fall, foog ñu dem tàggat yaram, tàggatu tuuti, parce que nag lii nii daf may tiital, man dama tiit. Ñoom bu ñu tiitul, man tiit naa.
Jar naa tiit nag.
Ah.
Jar naa tiit.
Ñi tiituñu de, ah.
Jar naa tiit, jar naa tiit.
Dañoo foog ni Sénégal ñoom i neen.
Jar naa.